Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Nga nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, taxaw seetlu bi de mi ngi jëm ci Serigne Abdoul Aziz Touré ak docteur Mohamed Lo, ci kàddu yi nga xam ne de yëkkati nañ ko ci fan yi Tabaski yi. Kàddu yooyu de, man bi ma ko déggee, man teraanga ju dugge noonu sama xol daanaka mësuma ko am, ndax teraanga yi ay boroomi xam-xam yuy jokkoo ci xam-xam, dolli ca di ca jokk sax ak mbokk, ay xale yu ndaw wala ay nit ñoo xamante ni ay ndongoy daara la yu xamul dara mel ni man, bu nu déggee boroom xam-xam yooyu di jokkoo ci waxtu wu tedd woowu ci masala moo xamante ni dañu cay waxtaan, wax dëgg Yàlla xol bu sedd laa ci am. Man de, wax dëgg Yàlla, xol bu sedd. Dama noonu li moom damay toog rek di ko bànneexoo, di ko muy neex ci sama xol, may jàll. Waaye nag awma kenn ku ma ko seereel ku dul Yàlla ak ab yonantam. Wax ci moom dugaluma ci kenn, Yàlla ak ab yonantam. Am sama beneen mbokk moo xamante ni jàpp naa ne nii la jote wax ja, muy ku ñuy wax Oustaz Alioune Badara Wade. Bi mu ko déggee de, def na ci vidéo sax, rafetlu ko lool, ba jot li mu vidéo ba mu rafet lool ci man. Ndax ko xam, yaakaar naa lu nit xamadi xamadi xam te yëngu ci xam-xam fii ci Sénégal, faawu Sëriñ Abdoul Aziz Touré mi moom di nga ko xam wala nga dégg turam moom. Loolu mënta ne. Bu dee ci Sénégal gii tamit, mënoo ne da nga yëngu ci xam-xam ak di ci wax te xamoo docteur Ahmed Lo. Loolu moom jàpp naa ne wala boog ñu gàttal seen ab gëstu lay doon, wala ñu gàttal seen ab tànk boog. Te lu tànk gàtt gàtt, ab gëstu gàtt gàtt, nopp moom jàpp naa ne moom mën naa dem ba tur yi dugg ci sa nopp moom. Ñu waxante ci wax ju tedd joo xamante ni jàpp naa ne man masala ma sama yoon nekku ca, dugguma ca masala, waaye diggante ñoom leen bokk muy bokk réew mi di Sénégal, Yàlla def leen ñuy ay mbokk, Yàlla teral leen ci seeni biir mbokk tamit, bokk ci ñeente teral, ndax xam-xam kun ko jox moom teraanga ju rëy la joo xamante ni am nga ko ci sa biir réew, waaye am nga ko ci sa biir mbokk, waaye am nga ko. Sëñ Abdou Aziz Sy mi yaakaar, Abdoul Aziz Touré, yaakaar naa ku nekk xam na ko. Bu dul woon teraangay mbokk sax, moo Cheikh Mohamed docteur Lo mi du teraangay mbokk ñoom ñëpp, waaye teraangay diine teral na leen, ndax diine yëkkati na seeni tur ba ñëpp xam leen, teral na leen ni tamit ba ñëpp xam leen. Jëlal na naa nag lan bokk ak yooyu, ma sama yoon nekku ci ak masala ba. Waaye amaana wax ji de ñoom dama jàpp ne fi ñu ko yemale woon am na ñu law lawee ko ba yóbbu ko. Sëñ Abdou Touré mii nag, wax ji da nga ci yëgaat ne borom xam-xam dëgg la, da nga ci yëgaat, ndax ñi mu ci doon artu ak doon ko ci wax, doon ci wax ne dinañ ci def nangam, danañ ko wax wax ju ñaaw, danañ ko saaga, danañ ko def lépp. Waa jooju ñëw na moom, na mu ko waxe woon noonu la amee woon. Ñoom sax doon nañ ko jéem a muñaale, mel ni lu ko bëggul a def, waaye ginnaaw bi moom dañoo féttéerlu moom def ko. Ñi ma ci gën a ràññee nag, ku mel ni Fadel Ndiaye ak ki ñuy wax Abu Jamil ak ñeneen xale yoo xam moom xawma leen sax, def naa ñooñu sax. Fadel Ndiaye mi, li tax ñu xam ko, daf caa wax yu bari. Yaakaar naa ne moom génn na ci ñi ci gën a génn wax ci la bokk, ndax lu mu néew ne wax na ci ñeent ñetti version yu bokkul, def na ci ay waxtaan ñetti yoonu jataay yu bokkul yoo xam ne da cee def. La ëpp nag ca wax jale ca ëpp lépp day delluwaat ci sëñ Abdoul Aziz Touré di ko yéej ji. Am na ca foo xamante ni sax wax na bay wax naa, yaakaar naa dafa mel ni ku mel ni Ismaïla Ndiaye moo wax ni ñii di ay boromi xam-xam yuy waxtaani seen xam-xam yuy waxtaan dañ cee war a maanu.
Moom mi ba mu génnee te Abdou Aziz Ismaïla mi yaakaar naa ci ñoom la bokk, ci salafis yi la bokk wala waxaabi yoon yi ci la bokk. Waaye nag dëgg ku ko gis ak fu mën di doone da nga ca wax la ci sa xalaat. Waaye da ko wane ne ko man de du ñoom ñoo ma gën ndey wala ñoo ma gën baay wala famille. Waaw, man nanguwuma ko. Du kenn moo ma gën ndey wala baay wala ay famille ak yooyu moo ma gën. Fadal man xaw ma ndeyam, wax dëgg Yàlla xaw ma ndeyam. Xëy na ndeyam ku baax la, mën naa am loolu lay njort ci moom. Baayam it xaw ma ko, waaye ñii de seeni baay, Sëñ Abdou Aziz Touré mi dama baayam ku baax la moom, liggéeyal alxuraan lool. Fadel mi ne moom xaw ma ndeyam moom, ndeyam moom xaw ma ko, wax dëgg Yàlla xaw ma. Beneen bi ci desaat, wax na tamit ne yu mel nii moo ko tax a génn sax ci yoonu murit. Ah, de bi nga génnee xam naa kon widdi bi nga fi bàyyi laa gisut, widdi bi daal. Widdi bi daal waroon naa koo gis, ak kan moo la ci dugaloon ak kan moo la génnewaat daal. Li tax nga bàyyi loolu it de Yàlla, ginnaaw nee nga lu génn ci mbedd mi la. Yàlla man de wax de Yàlla sa bàyyi gi de amul benn widdi bu mu def fii de, benn widdi bu mu def daal amu ko, lu sant ci Yàlla. Yoonu murit nag dafa am lu ci nekk moom, dañuy yëlbu ak di jañ. Ku ci bokkul ñu génne la, ku ci bokk ñu xëcc la, loo sori sori ñu xëcc la indi dugal. Boo ci bokkul loo jege jege it dañ lay génne. Xëy na Yàlla dala ci boolewul rek ci yoonu murit, moo tax génne gi moom am na. Ñun ñi nga xam ne nag ñun ay teraanga yi Serigne Touba lan, teraanga la ndax ay taalibeem lan. Nekk taalibe Serigne Touba moom teraanga la, xawma ku ko am, ku ko amut wala ku ko ñamul, waaye ku ko am di nga xam ne teraanga la. Loolu woykat ba doon wax naa nu mu tuddati, jën wu dee ci biiru géej, loolu du muurum tan, waaye ñun duñ muurum tan moom. Ñun moom muurum sëriñ bi lan, Yàlla na sëriñ bi muur loo. Da ngay dégg wax yoo xam ne da ngay xam ne wax ji waxi xamadi la rek, wax ju ñàkk yaru la, ndax kii dëgg-dëgg di wax lam ko wax xam na ko, nee na ko xale yi nga xam ne dañuy saaga ak di wax di sàllalu ak di wax wax ju ñaaw, xale yooyu de war nga cee wax. Docteur it dolloowaat ko docteur tontu lu yéeme loo xamante ni wan ko ne ko xale yooyu de noonu nga ko gise laa ko gise, te it li la ci war, li ma ci war rek moo la ci war. Loolu jàpp naa ne ñun ñëpp loolu mooy tontu la loo xamante ni ku nekk xam na ne loola setal na docteur Ahmed ci wane na xale yi saaga yoonam nekku ci, saaga loowu leen waxu leen, te loolu du benn tey du ñaari yoon, yàgg nañ ko dégg mu wax ko moom. Man moom docteur wax dëgg Yàlla xam na lu ma ci xam, ndax ay jataay séq naa ko moom ba tey, te kon xam naa ci moom dara. Nit du séq jataay ngay jataay yar ngay jàng, waaye am na looy jàng ci moom. Waaye ku ko gën a jariñu ci xam-xam wax dëgg Yàlla xaw ma ko, ku ko gën a maandu it xaw ma ko, ku ko gën a yaru ci xam-xam xaw ma ko, ku ko gën a xereñ ci li mu jàngit man ko. Dama doon misaal fan yee sama ne Yàlla de yenn saa yi day wane kiimaan yu bari nit. Yenn saa yi boroom xam-xam yi dañuy wax ne ndomb ak ngëneel du wër ñaari yoon, waaye yenn saa yi nga gis Yàlla day mel ni daf ko am ñu ko jagleel, ñoo xam wër da leen ko wërale moom ñaari yoon. Ma doon wax ne yenn saa yi da nga gis nit mu man dara ba noppi, waaye am lu ko ci sikk, lu ca doon laago. Ma ko doon misaal, ma ne ma wax ka ma doon waxtaan, ma ne xoola tey ku mel ni Ablaye Diaw, maanaam ni mu xamee sport, ni mu ko manee, lim ci xam, lim ci man, waaye ni mu ko xereñee, ni mu ci mel ak ni mu ci yaroo ak ni mu ci mel, loolu bariwul. Yéen yéeme gi jéggi na dayo. Bi noppee ma tegal ko, ma ne ko xoola ku mel ni Sadio Mané, ni mu mën a footballé, ni mu xereñee ak ni mu ko mëne ak ni mu ci xereñee ak ni mu ci yaroo, loolu bariwul ñaari am. Ma ne ko xoolal ku mel ni docteur Ahmed Lo, ni mu amee xam-xam, ni mu dale, ni mu yaroo, ni mu ko xereñe. Lii nag waxuma ngir tàgg kenn wala kii kenn, lii moom su ma sañoon sax duma ci wax, ndax bëgguma ci aw yiw dong laa ci séenoon ci kàddu yi, te it moo jeexital sama xol. Waaye gone yii boo toppaatee réseaux sociaux yi sa yaram day daw. Abu Jamil, Abu Jamil moom da ngay mujj nga jàpp ne moom nit la koo xamante ni moom doo ko wutalee moom dëgg-dëgg. Bu fekkee xam nga liggéeyam ci réseaux sociaux yi, doo ko wutaleeg saytaane. Maanaam moom xëyalut yonante bi, gontulu ko, waaye Iblis lay xëyal, moom lay gontuli. Te loolu dinaa ci joxe ay firnde yoo xamante ni ay firnde yu wér la, yoo xamante ni ay firnde la yuy wane ne lii may wax du caagee nag dama koy wax rek ngir dara. Abu Jamil, kuy topp site bi ñuy wax Daaru Sunna, Dana ci dugal photo yi Sëñ Tuubaa, photo Alaaji Malik, photo Baye Niass, photo yi gën a tedd, ba noppi croix leen. Xoolal photo sëñ Abdou Aziz Sy bi, Abdou Aziz Touré bi, nii nu ko croix nii, kii moo ko def, Abu Jamil moo ko def. Xam nga loolu mën nga ne ak tooñ la. Nan delluwaat. Abu Jamil mii fii ci murit gi wala feneen ci turxu yi, bu fa Yàlla déggee li nga xam ne Yàlla da ko baax a defal, yenn saa yi ñu juuloo ci kàddu, xuloo am fa, ay gone di fa xuloo wala ay jigéen wala dara, Abu Jamil day dem jëli xuloo boobu, xas boobu, dugal ko ci kii ci daaru sunna gi. Loolu xam nga bu fekkoon ne nit kuy topp sunna, ndax noonu lay toppee sunna, toppi ayib bi jàmbur ba ci biir këram, nga indi ko sa biir kër ngir sa waa kër gis ayib yooyu, di topp ay sikki wala nit yow bàyyi sa sikki waa kër, sa sikki bàyyi, sa sikki ndey, sa sikki bopp, sa sikki ñépp, nga dem ngay génn sikki. Loolu saytaane moo lay xëyloo, moo lay gontuloo. Li ngay liggéey, ah, xañ na doo ko rëccu fii, mën naa am doo ko rëccu, ndax seytaane moom fa muy rëccoo rëccu day fekk mu paase fa. Waaye aka neexoon ñu aka neexoon, aka baaxoon nga rëccu lii, topp alxuraan rek ak sunna, lu bon lu ne nga maandu ca, nga génn ci bàyyi. Waaye dama defe ne ñaari kilifa yu toll nii di def xiwaar, di waxtaan, jàpp naa ne ku bëgg a jariñu da nga faa war a jariñu, buntu jariñu la. Ñoom dañoo ubbi buntu xam-xam sax. Ñoom waxtaanuun ci kii, ci masala lañ doon waxtaan, masala. Dégg naa faadel naa bu fekkee ne xanaa Ismaïl la ko doon naa ko, bu fekkoon ne ay Ibaadu Rahmaan, ay salafi sek yooyu, bu fekkoon ne lu kii la, yoonu murit leen fi njëkk, yoonu tijaane, bu fekkoon lu baax la wala nangam, kon lu tax ñuy sosaat yeneen? Bu fekkoon seen lépp a mat wala lépp a baax. Waaw, imaamu Saafiyu ku ko jàngal, imaam Malik, Ahmadu Anbal, ñooñu ñëpp ay ngir leen yoo xamante ni ñi ngi moo nekk, ku nekk xamoon na ni kii li mu def lu baax la wala kii li mu nekk lu baax la. Ñaata téere leen bind yoo xam ne ñooy wax ci fiq? Imaam Malik ba muy bind téereem ba mu watta luñ ko wax ak lan la tontu ñoo ko doon wax. Li ci am solo mooy bariwaay gi amut solo, ku nekk la nga nekk amut solo. Li ci am solo mooy Yàlla nangul la, Yàlla nangul la, Yàlla nangul la. Waaye kilifa ak jàmbur nga mën caa wax lu nekk, lu ñaaw lu nekk nga mën koo wax. Da nga ciy dégg ñoo xamante nii nag, ñi ñenn ñi moom da nga leen di yërëm, da ngay xam ne lii du asaar, ndax da ngay dégg bu ñuy wax ay wolof sax, da ngay yëg ne wolof yi setut, setut, wolof yi setut. Da nga xam ne ñii ñoom seen cosaan du ci réew mi, seen aada du ci réew mi, seen dara du ci réew mi. Amaana wax lu ñaaw buñ ko jëmalee ci kan koy jëmale, xamuñu dayob kooko, xamuñu fan la toll. Kooku moom da nga leen ko mën a nangul sax, da nga ne ñii moom, ndax ñoo xamante te ñooñu ñoo ci bari lool, ñoo xamante ni déggunu wolof, di wax wax ju ñaaw ñii di ko jëmale ci kilifa yi bopp na. Seexu Ture nag ba mu fi amee jamono di wax ne Senghor dama bëggoon nga indil ma sama doomi réew yi fii. Bu mu ko waxee Senghor, Senghor da ne ko waaw, baax na. Wax na ne Senghor bi mu leen di indi, benn test dong la doon def pour xam doom yi doomi réew yi Seexu Ture lan wala doomi réew Sénégal. Kum ci jàpp dalay wax ne la waxal xottu saako, xottu saako. Waaye bari na ñoo xam bu ñuy wax danaa kott saako, kott caako, kott caako. Senghor ne yabal ci oto bi na dem. Loolu nag moo ci bari lool ci gone yi di saaga ba noppi bokk ci ne salafi si ci leen bokk. Beneen bi ci des, Fadel Njaay mi, ñoom ñi bi yëf yi soog a tàmbali, la nga gis ñu bind Oustaz Abdou Aziz Touré. Waaye Abdou dañuy mujj ñoom ñi xale yi li leen ci naqari, li wane ne xale yi li ngeen di def naqar wu toll ni wanoon na leen ci bañ a fekk. Bu fekkoon ne du yéen, man de wax dëgg Yàlla fekk te xol laa ci am, ndax saaga woowu mu wax gisuma. Bu fekkoon ne da ngeen a jàpp ne defu leen ko, jërul métti. Waaye ñoom ñaar yin ci métti, yin ci métti lu mooy saaga yi mu leen wax ne ko gone yi de am nañu ciy saaga, am nañu ciy sàllalu kilifa. Ñoom sax léegi àgg bu njëkk dañ daan bind oustaz bi mbir mi soog a tàmbali, oustaz kii la ñuy bind, Oustaz Abdou Aziz Touré. Waaye ginnaaw bi dañuy bind Abdou Aziz Touré. Ci wax ji tamit da ngay dégg ñu ne kii Abu Jamil mi, danga koy dégg muy wax waa joo xamante ni ki mu koy askanel sax du ko neex, ndax dafa jël ñaar ñi doon wax, kenn ki mu ne moo raw paay Sénégal yi, moo leen moo raw paay faatu, moo raw paay yi fi nekk, moo raw paay yi, di ko askanele kenn ba bëgguma tudd turam, di wane ne diw sàngam la ko askan, waaye mu koy askanele kenn naa kii Moo raw paa yi jëkk yi, moo raw paa yi mujj yi, moo raw, moo du seen morom. Loolu mooy wane gàtt xam-xam. Mbir mi du mbirum course bi, du course rawante, du rawante ci xam-xam ak yooyu. Xam-xam bi, rawante gi moom ci ragal Yàlla la bokk, ci ragal Yàlla la bokk. Boo dellu woon ci bayiti sëriñ bi dala wax ne la loolu du mbir mi. Xam-xam ak leer la, ak leer la. Waaye amaana boo doon topp xale yi, da ngay mujj am ca naqar yoo xamante ni Ismaïla mii sax, Ismaïla Njaay mii sax mujj ne kii di wax Fadel naa man au moom benn règlement compte mësunu séq dara. Waaye nag mbir mi moom feeg yaa ngi wax te ñoom seen nattuwaay mooy feeg ñi ngi wax rek sama classe gi génn di ko mettitlu wala sëñ Abdou Aziz Touré di ko mettitlu, ñoom nee nañ seen message jàll na. Ñoom fi seen message jàll mooy ñun saa bu nu meree rek nga xam ne ñoom ba jot ne tey bu fekkee ne ñun ay bokkaalekat lan ñu tudde, ay biddaakat lan tudde tarixa yi, maanaam ñoom yéene wuñu biddaa bi ñu nekk. Bu fekkee ñun biddaa yéene wuñu ñu jóg ci, ñoom kay nun ñu koy defee. Maanaam bu dee bokkaale, yéene wuñu ñu jóg ci bokkaale, ndax ñoom ñu loolu ci la ñuy liggéey, ci la leen seytaane di liggéeyloo. Ñoom kay bu fekkoon ne ay jullit dëgg lan wala ñu doon ay sunni yu dëgg-dëgg, dinañ toog benn bis sax di jooy seen rangoñ di wadd. Ñu ne leen lu ngeen di jooy? Ñu ne leen ñii di bokkaale ci réew mi da moo nu metti, wala ñii di def ay biddaa ñoo nu metti, moo tax ñuy jooy. Waaye yow toujours kooka bu ko defee yaa koy jël jottaliwaat ko junniy nit mu tasaaroo, ndax loola di nga ci am yool. Pourtant lii ngeen di wax ci biddaa de ne gàmmu gi Sëñ Abdou Si sa wax na ci, àgg na ci wax jooju, nee na xam naa ne de bokkunu position ci wàllu gàmmu, bokkunu ci xalaat, ànd ak loolu lépp nangul naa la. Waaye Fadel mi wax na ko, nee na gàmmu nga toog di tagg sa baay, di tagg sa yaay, di tagg sa nangam, di tagg sa famille, loolu est-ce que gàmmu la? Waaye yéen nan ngeen, yéen ngay gàmmu gannaaw yow nanguwoo ko, nan nga ni dégg boo nu nee loolu du gàmmu, lan nga ni wax mooy gàmmu? Dangaa waroon ne ni kon gàmmoo leen ni ñu leen li leen di yey ci biir wax ji ne li ngeen di def du gàmmu, tudd sa baay nga fay tudd, sa yaay nga fay yëkkati, sa famille nga fay yëkkati, yonante bi doo ko fa tudd, waaye doo ko fa tudd lu bari. Léegi kay kon yonante bi yéen ne ngeen du ngeen ko gàmmul, kon kay lu ngeen di wax naa du ngeen ko fa tudd. Ak benn laaj boo xamante ni ab laaj la. Waaye yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne képp ku tudd, ku jàng alxuraan am na ca promotion bu mu ciy am, képp ku julli ci moom mu julli. Ndax bisu gàmm boobu ñu toog di julli ci yonante bi wala di jàng alxuraanul karim, ndax day wax ne nii ngeen koy defee baaxul wala lii biddaa la ba Yàlla du ko jottali yonante bi, wala yonante bi du ci am promotion, ndax Yàlla da koy xaj ne koy ñii nin koy defee daal baaxul, moo tax doo ci am dara. Ndax Yàlla da koy wax? Yaakaaruma ko de, yaakaaruma ne Yàlla dina na ko ne sa mbooloo yee daje di la julli de doo ci am. Maam Góor Njaay bi ñu ko jàppee ci kii bi dane audio yam doon wax ci groupe la ko doon waxee, Abu Jamil moo ko jël dugal ko ci Daaru Sunna ba nu téye ko ci kaso. Maanaam ñoom lu nu gis ba ci Omar mii nga gis ak Alpha, lu nu def ci loo xamante ni luy yéjji la, luy wax lu ñaaw, luy jëme ci yoonu murit wala ci tarixa, Abu Jamil dana ko jël dugal ko ci situ Daaru Sunna. May laaj ba xam lii sunna la wala du sunna. Mbokk yi, xam leen ne lii ngeen am, ñaar yi ngeen am, bu fekkee xam-xam ngeen jàpp ne am ngeen ko, da ngeen ko tàggoog moom. Bu fekkee ne alal la, da ngeen tàggoog moom. Bu fekkee ne ak wér la, da ngeen tàggoog moom. Bu dee dund, da ngeen tàggoog moom. Lii nag loo ciy tàggool te du la yóbbu àjjana, boo demee fekk àjjana lu bari say kii. Te it seen njortu ni ngeen ko lëngale, loolu ci rafet njortu ci seen bopp lool, ñaaw njortu ci ay nit lool lool lool. Loolu jàppal naa ne yonente bi nekku, loolu du woon ay mbiram, loolu du sunnaam, bokkut ci sunnaam. Xaw ma sunna suuf fan ngeen ko jële, waaye loolu du sunna si yonente bi, loolu du sunna si yonente bi. Te it jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo war a xalaat suñuy bàmmeel, di ko xalaat. Kii mi wax na ko, nee na buy dugg ci bàmmeel du faadel, du tasee kee, du tasee kee, waaye bàmmeel dafa am lu ñu fay yóbbu. Mënoo concentré wu ñetti waxtu wala ñetti jataay yoo xamante ni yejji nit ak xas nit koo xamante ni bu dul woon ci dara ci aada moo la mag foofu, mat la bàyyi, mat la kii. Wallahi al asim, lii wax ji Fadel wax jëmale ko ci sëñ Abdou Aziz Sy, kii wax ko nu mu tudd, Abu Jamil mi wax ko, ñeneen gone wax ko, wallahi al asim kam doon jokkal kàddu yi ñemewu koo wax. Su fekkoon ne da ko wax lu gën a metti lii sax du ko tontu lool, ndax loolu du jikkoo. Ndokk ba mu ko waxut.
Kon nag yéen ñi jéem leen a rafet mbir, da ngeen xool fa ngeen cay yem. Mbir mu nekk daa am ku nekk fam cay yem. Yéen ngeen ne bu fekkoon ne daa bëggoon lu kii, kon da koy def privé wala dara. Audio bi kay ku ko dégg xam ne audio privé la. Ay nit kay ñoo ko génne rek, waaye ku nekk xam na ne privé la. Ku ci nekk da ngaa waroon ne man lan moo ci sama yoon rek ci bi ma ko déggee ba noppi, lu ci sama yoon. Man mii noonu laa waroon a wax, ngeen waroon a wax loolu, waroon a wax. Waaye man la ci sa, waaye yéen lii ngeen ci toftalaat sax moo tax sunu àddi jóg ci ab yar. Jàpp naa ne bu dee yoonu murid di Sëñ Tuubaa moom da ciy bind ab téere ngir jàngal ko, ngir waa këram ñëpp xam ko moom. Kuy tuddoo Sëñ Tuubaa, téere bii nga xam ko, doxin wi nga dox ko, ab yar. Jàpp naa kuy bind ci yar, yéen nag dëgg dëgg ab yar moom am leen ko. Yar dafay jóge ci ay façon yu bari. Waroon ngeen a déglu xutbab sëñ Moustapha Abdou Khadir bi mu defoon ci di ci wax kersa. Kersa moom da ngeen ko bàyyilut kenn kenn kenn, ngeen ko bàyyilut kenn kenn. Siira yonente bi sax bu ngeen koy jàngale, boo déggee ni ngeen koy jàngale, sa yaram day daw. Day mel ni daal benn naar boo xamante ni moom la ñuy nettali ay waxam, waaye dara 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 luñ ci jàngale amul. Fadel Ndiaye moom wax dëgg Yàlla man xaw ma war nañ ko ginnaaw nee na yoonu murit li taxoon mu génne ji génn gi de man wax dëgg Yàlla man sama engagement, sama participation ci loolu nga wax mooy yéex nga, dangaa yéex a génn laa wax. Man loolu moom laa kii. Beneen bi ci desaat mooy kan moo la dugaloon, kooku tamit war nañ ko ñun ko kan la ku la dugaloon ba nga génn. Ñu ngi taxaw daal di def taxawlu fii di ñaanal Sëriñ Abdul Aziz Sy, Sëriñ Abdul Aziz Touré, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla kàttanal ko, yal na Yàlla yàggal ko fi. Docteur Ahmed Lo ñu ngi koy ñaanal bu baax, yal na ko fi Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla yàggal, yal na Yàlla àggale wooteem. Jàpp naa kuy bëgg ku baax daal, ñaar ñi mënoo leen a gis te bëggoo leen moom. Kuy bëgg ku baax, ñaar ñoom seen xëy ak seeni ngont ak seen lépp, seeni taarix, seeni taarix ci juddu, seeni taarix ci dund, yépp ci xam-xam la, xam-xamub diine. Ñi xawma nu leen nit wax de Yàlla war a mën a bañee. Ñaam ñaar ñépp ku ci nekk sa taarix ci juddu, sa taarix ci juddu taarixu xam-xam la, taarixu diine la. Sa taarix ci biñ lay xam nii fi ñu toll ñu lay xam nii, taarix boobu ca moom nga jëmbal. Kenn amu ci fenn, ñoom kenn jàddu ci sax, kenn jàddu ci jéem a jëm fenn. Ku ci nekk da ngaa continuer ci ca diine ja nga xam ne ca nga moom nga fekkoon say sa ca nga juddu, ca nga yaru. Kon wax ji jàppoon naa ne li ci doon taxlixaat wala dongay daara yi jànge ko ci ñun ñi mooy jéem a rafetal wax ji. Nan la ñuy dollee wax ji mu gën a rafet? Nan la ñuy jële ci wax ji? Ban bind lañ ciy jële? Ban bind bu rafet lañ ciy jële? Ban bind boo xamante ni bind kii la? Ñoom ñii ñëpp ñu ngi génne bind moo xamante ni ci ca masala ma luñ ci génne, ñoom ñëpp luñ ci jànge mooy ki ko wax dafa juum. Te kooku de kenn du weddi na boromu xam-xam la, loolu dong lañ ci jànge, dafa juum. Bam doon yëgee ne dafa juum, lan lañ ko defal? Mooy ñaanal ko njéggalal Yàlla, ne ko Yàlla na ko Yàlla jéggal, moom mii kat lii def cee juum, kon Yàlla na ko Yàlla jéggal. Ñun ñi wax ji buñ ci déggoon loolu ci seen ñaari wax yi, loolu lañ leen war a ñaanal. Man maa leen di ñaanal yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla na Yàlla musal leen ci seytaane, yal na Yàlla musal leen seytaane. Beneen bi ci desit, gis naa ci photo docteur Ahmed nii ki xongale photo bi, moom it nan la xongale photo docteur. Loolu jàpp naa ne rafetul, rafetul. Xaw ma kan moo ko mën a def ak ku ko mën a def rek rafetul. Waaw, jàpp naa ne ñoom kuy xongal wala nga seen mbaxane yi nga ciy teg dara ci ñoom, seen mbaxane yi nga ciy def dara, dangaa waroon wax fan laay amee mbaxanam wurus wala mbaxanam or ba solal ko ñaari gaay yi, ndax ñoom de Yàlla solal na leen ko ak ab yonantam. Ñoom ñii Yàlla solal na leen mbaxana yooyu, ndax mbaxana yooyu ñooy mbaxana yi teraanga yu nu yeyoo. Yal na Yàlla defal sunu mbiru àdduna ak sunu mbiru àllaaxira.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar Yu wér te wóor.